Dal leen jàmm ci seen rubrique Le problème du pays.
Jëmm ji di ko ñépp ràññee ci yoonu murit, muy wuyoo ci turu Modou Lo Ngabou Senior, doon ku ñépp ràññeetle ci ak sell ak njub, waaye itam fu mu toll daan woote ci ragal Yàlla. Ñu baree bari ci taalibe yi murit yi amoon yaakaar ci jëmm jile, ba waral ñu miraasoon seen bopp jox ko ko. Am ci ñoñ dem nañu ba mujjee dogoo ak seeni mbokk sax ngir ànd ak moom. Ñu baree bari toppoon ko ngir ay waxam ak i jëfam, rawatina aw melokaanam. Ndekete mbiram yoo yépp dey li ko lal lépp nag ay naxe mbaay rekk la. Ginnaaw ay vidéo ak ay audio yu doy waar yum doon def jëmale ko ci soxna taalibeem, mboolem taalibeem yile ba ñu gisee vidéo yi ak audio yu doy waar yile, ca la ñu fecc seenu kóllëre, dindi itam seenu jaayante, waaye ànd itam ak yaakaar ju tas lool. Di firndeel rek la Serigne Touba waxoon ni ñag naa sama ñag bile ba kenn du ko ruur, waaye damay ragal bis lay ruur ñag bi juddoo ci biir ñag bile.
Ndax man sama kàddu saa bu jógee rek yoon wee ko yëkkati, leneen lu dul Sëriñ Tuubaa ñoruma. Mbir mi bi mu amee ma dégg ko ci rajo yi, bàyyiwuma ci woon xel, waaye dafa am benn groupe boo xam dañoo nekk ci bitim réew, may faral dafa ak ñoom ay conférence ci wàllu diine. Bi ñu yëgee mbir mi ñoo ma ko laaj. Bi ma ko waxee, woo naa sëriñ bi mi jotuma ko, ma woo beneen taalibe bu ñu woowee sëriñ Mbay Kase, jot ko. Man ko nañ dem ba ci sëriñ bi bi ngeen di wax, ma laaj mbir mi nu mu demee. Bi ma demee, maag sëriñ bi ñoo toog, ma wax ko li ma dégg ak yi information yi mu am. Mu jël kaamilu alxuraan waatal ma ne ma li ngay dégg amut, amul. Ñooñu ay noonu yu jóg lañ ngir yàqal ma. Tuddum ay tur, tur yi ma tudd nag sëriñ mi ci la bokk. Sëriñ yàgg naa ko xam, ëpp na 15 at. Xaadim maa ngi koy soog a xam, xeex bee tax ma xam ko. Sëriñ mi ba may xam sëñ Moodu, sëriñ xamagul sëñ Moodu. Man booba ke sëñ am sa laa jógee, ànd ak ku ñaan Seexu naa Mbàkke ak soxna Bintu. Mu ne ma nañ dem, am na ku nekk nga bu nañ ko ziyaare ji. Ziyaare wàññiwul dara. Bi ma demee ziyaare ko, mu laaj ma looy jàng ci ay maraaxib, ma wax ko ab lim pour ko laay bañ. Mu ne waliw nga, te man xam man du ma waliw. Bi ma génnee man leen fii dara new fi, ndax man kii gënu ma xam sama bopp, kon du ma waliw. Booba laa xam ni fii dara newu fi. Benn laa mos a dem ñaarut. Beneen bi sëriñ mii laa àndaloon, mu doon yóbbu cuuraay libaan, ma ko dugg ak Moustapha Diop. Bi mu amee ma toog sëñ bi laaj ko, mu ne ma ay noon la yoo xam dañu maa bëgg a yàqal. Daal li may wax ab liggéeyam ci daara yi, ñaata donga daara la yor, lim liggéey lépp. Man ne ko ah bon, kon comme que dañ laa bëgg a yàqal, man danaa jóg défendre la ba kenn du la yàqal. Comme que yow da ngay liggéey sëñ Tuubaa, ay noon jóg ngir yàqal la, loola man du ma ko seetaan, ndax man sëñ bee ma ñor. Ci la ma wax ni ma nag am na kilifa yu mu woo sama kanam, ni ma am naa ñaari kilifa ci wàllu yoon ñoo ne sama ginnaaw, li mu bëgg danañ ma ko defal, danañ jàpp xale yi altine. Altine googee bu accès jàpp nañ xale yi. Ba ma yëgee loolu ci altine ja, ba ma ñëwee damaa woo waa Dakar Actu, anamu kii laa woo, dafa moom benn vidéo ngir défendre sëñ bi. Moom mii bi ma doon jël nee na xamoon na, xam na ni man awma information yi baax, mu téye vidéo yi jàllale wu ko. Taalibe bu ma fi yóbboon di mbay kase moo ma oowaat ni ma sëñ Moustapha, sëñ bi lu la wax du dëgg, vidéo yi am na, audio yi am na. Ci laa jokkoo ak Xaadim. Xaadim ñëw sama kër, gisal ma, ma jox ma gis vidéo yi. Vidéo yi saay-saay la, buñ maslaa, vidéo yi saay-saay la def ak lu ba 700 audio, 700 audio yaramu neen. Soxna Ayda la sequl dara, mais am na ñeneen ñu seqal, am na ñeneen ñu seqal ak njaaloo ak ñoom. Ayda la mujj di seqal, ki def vidéo audio yi la seqal ak ñoom, mais lu jiitu Ayda am na ñoom seqal, yàq dafa ay ëmb. Dégg naa ko ci ay talibé ñu wax ko, weddiwu ko. Yooyu dañ koy wax, dafa nag xale yi ci Serigne Touba, te moom ab saay-saay la bu doon jëfandikoo ci tudd sëriñ bi, di jëfandikoo ay saay-saay. Bàkkaaram ñoruñu, loolu digganteem ak suñu borom la, mais sëñ bi muy tuddoo àgg na ci di wax di leen ne man maay Serigne Touba. Àgg na ci wax ni Serigne Mountakha yaafus la, bu yaafus doon chaque jour mu gis Serigne Touba. Wax na leen ko ñoom ñii. Àgg na ci wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall woo naa ko ne ko sa julli gi ak sa ñàkk war gi foo ko teg, tontu na ma waaye du ma leen ko wax. Àgg na ci sëriñ boo tudd mu wax ca lu bon, gëm loo leen ni mooy Serigne Touba ci ay fenni nen. Ñun loolu moo ñu tax a jóg, mais jëmmam ja ak bàkkaar ba suñu yoon nekku ci. Moo xam bi ma xamee loolu laa jóg dem ci Cheikh Mouhamadoul Basir, wax ko ko, wax ko sëñ Amsa, woo sëñ Mamor bu sëñ Muntaxa, ay kilifa, ndax ñooñu yor yoon wi lekk la ñor. Ñu wax ma ca lañ ma cay wax, ma dox ca la ma cay dox. Altine bi ma Xaadim wooyee ni ma waa police ñi ngi sama kër, dama ne ko bul génn te ñëw ma, waa kër gaa ngi nii. Damaa ñu fekk mu dem, ma ànd ak ñoom dem brigade, wax ak commandant ba lay wax, dem ci sëñ bi wax ko la ma koy wax, woo commandant ba ñu bàyyi leen. Mu ni ay image am la ñu partagé. Am na ko bokk ci yéen, dañ koy tudd, yéen journaliste yi kenn du leen laal, waaye danaa leen laal. Bamba Sall moo jël image bi sëñ bi dama woon ci kër gars yi, dama woon ci kër sëñ bi, image boobu lañ mën lañ porté plainte Xaadim. Loolu Bamba Sall bokk ci yéen moo ko def, bu leen ko dagg ne neen ko génne. Bamba Sall moo def loolu.
Ñu porté plainte Xaadim, ñu jàpp ko. Démb ci leen yendu, bañ fay jógee presque ay minuit. Ñi ngi nii kër Cheikh Amadou Bassir lañ jógee. Ba ma demee dañ ma lañ fa war wax lépp, waxal ma ko. Neexul yoon wi, toon na yoon wi, parce que dafa am ñu taxaw ñoo xam ne ay noonu yoon wi lañ. Am na sax ñu naan Aïda Diallo lam def li sëñ bi dafa gën a pire. Sëñ bi tëddee jabari jàmbur yi ak mballu la fa nekke woon. Bu nee damay fatu, fatu day mballu. Yooyu moo tax gaa yi dañoo am kersa wax ko, parce que moo nekkoon seen yaakaar. Du dara. Léegi nag ñun luy ñor li ñuy combat du jëmmi bàkkaaram suñu nëw ci, mais jëmmi Serigne Touba jëm ni moom la di ko woote woo. Nit ku baax koo tudd mu def ci moom lu ñaaw. Tudd na ba tudd Cheikh Amadou, Cheikh Abdourahmane bu Daaru Muxti, nee na nu wuti ab cër ci Yàlla. Sëñ Muntaxa mi sëñ Touba nga di ko teg ay baat, ku tudd mu teg ko baat. Dem na ni ba ni Alaaji Baara mi xalifa sëñ Touba nee na ma nga sawara. Wax na ko ci làmmiñam. Alaaji Baara mi ne xalifa sëñ Touba nee na ma nga sawara. Kii est-ce que war naa woote? Xasida yi wax nañu wax fa mu doon mooy Yàlla lu mat 28 fulkul masoon ab taalibeem nee na ma nga fa. Ay xasida ña nga fa, junniy noo daari ña nga fa, mu fa doon mooy Yàlla. Lii mooy dëgg ji. Ñii dañu am kersa wax la li fi nekk. Alxuraan ji lii mooy li fa nekk. Man nag dara ñoruma. Serigne Touba bi mu tuddoo na ko ba.
Waaw, léegi.
Waaw.
Ci sëriñ bi ngeen jóge. Léegi sëriñ bi moom ñu déggee nii te war a aar yoon.
Waaw, ñoom ña ngi cee dox. Xam nga sëriñ bi, xam nga sëriñ si ñoom la ñuy dox, lépp loo xamante ne safaan la ci yoon wi, ñoom danañ ko lijjanti. Nañ ciy lijjantee, duñ ko wax ci ay télé, waaye ñoom nañ ciy lijjantee ba wooteem boobee da nga dakk. Te maa la ko wax, mbubu sëñ bi mi sëñ bi bi muy mbubboo da nga dakk. Loolu nag kilifa nag la muy def, doo toog ci télé ak rajo di ko weer, waaye li wér te wóor moom ñoom ña nga ca. Ñun taalibe yi nag, taalibe yi ba gisoo ñu am naqar, benn Xaadim tooñu ko ca ba nga ñu téye njaareem ci ay tappale kese, parce que moom moo ma tuddal ay kilifa yu nekk ci wàllu yoon ni ma lu ma leen sant ñu def ko. Moo ma ko wax bi ma ko wax, ay taalibe ñu ngi toog. Kon mel na ni jàpp gi leen jàpp du yoon. Léegi nag ñu bëgg reelal mbooleem taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi ak mbooleem jullit ñi, xam ne ci aw fen wu nëbb la nekkoon. Da doon nax nit ñi ci sëriñ bi, te nit ñi sëriñ bi rek leen ñor, moom mu nekk ci boppam. Am na ay taalibe yi def ay prêt ay banque 12 millions jox ko, ñu jox ko ay millions. Jàkk yooyu tabaxu ko, taalibe yee ko tabax. Taalibe yi dërëmam demu ca, dërëmu taalibe yi la. Taalibe yi mu doon nax Sëriñ Tuubaa ñoo ko fa def. Léegi nag soxna Ayda moom nag ay mbokkam dañoo bëgg def plainte, danañ ko dugal lundi incha Allah. Muy ni ñu ko waxee ci tubaab mu ni mënuma ko. Waaw, ñoo ko dégg noonu rek.
Maanaam Jëme ci jëmmam wala bëgg a sàkk.
Waaw. Waaw, sàkk yi nga ko doon sàkku danañ ci def plainte. Ñaareel ba wax nañ taalibe yi ñoom ñëpp dañ signé ni alal dañ ko jox alal yi Sëñ Tuubaa la, parce que jëmmi Sëñ Tuubaa dox ñu wax ko. Waxtaan na ma ci kilifa gu ko jege, moom kilifa gu ko jege. Sëñ Modou Lo mii nag du sëñ Modou Lo nga bu am Safinatu Amande. Modou Lo ndiireen la, Modou Lo mu ndaw muy nur nur lu Sëñ Tuubaa. Kooku la. Xasida ñu fa def xasida yi Sëriñ Tuubaa la na ñëpp.
Est-ce que beneen plainte mën na am pour escroquerie comme?
Waaw, loolu moom ñu man bu lekkoon sama alal ma def ko, mais ñu lekk si alal ñoom ñooy xool. Buñ amee fulla def ko nag, buñ jaafusee ñoo xam. Waaye daal na Sénégal gi xam ni ay tappale la ci la nekk, te bar na yoon, bar na ñu mel ne moom nag, mais ñëpp ñëpp la ñuy def mab. Borom Tuubaa du ko ñuy foye, Sëriñ Tuubaa du ko ñuy foye. Sëñ Amsatu moom Cheikh Abdoul Ahad nee na ma tabaxu fen suñ borom day bàyyi ba nga koy dëkkee màbb ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.